kër jàmbur yi. Doo gis benn député wala benn ministre wala benn maire boo xamante ne dee taxaw aw askanam.
Te muy dëgg.
Gis nga li daloon a nu Anabilaay Luux ak ay njabootam, loo daloon Sénégalais, parce que gis nga réew su nangul taxaw si dëgg, nangul wax dëgg, safaani rek lañu si dugg. Tey Sénégal soo gisee mu dugg si guuta tey, Sénégalais yi ñi nekk Sénégal ñoo ñemewul wax dëgg si waa ñàkk jàmm Sénégal, parce que ñoom ñoo ne français yi baaxuñu. Gaay taal fii Auchan, gaay taal fii ay BRT, gaay taal fii ay TER, gaay taal fii ay Total, ñu ne français ñoo ko moom, France dégage. Ñoom Afrique la ñu bëgg a liggéeyandoo ak Afrique. Tey li ñu doon waxoon yépp, ñu ngi ko doon woccu pour lekk ko. Lu njiit boobu si Yàlla su la ko joxee, Yàlla su la joxee njiit boobu si sa réew, bu yeboo sa réew mi dee dugg si guuta. Nit ku nekk looy wax soo ko gëmulee, bul ko ubbi sa gémmiñ nga wax ko.
Oui, maa ngi en direct.
Ñii li ñu doon waxoon yépp, wax naa ko nit ñi si panel, bis dina ñëw, dinañ ko woccu, dinañ ko lekk.
Ok.
Tey dëgg la, Macky Sall mooy suruga Macron, mais ñoom tey dañuy sukk di raamu di fobeeree dal Macron, di fobeere investisseur français, mais dañu xamul ne ni français yi ñoo gën a maîtriser Afrique si ñoom sax ñi nekk si nguur gi. Parce que man dama yaakaar ne Fatou doo yàq sama Auchan, nga yàq sama Total, nga yàq sama BRT, nga yàq li ma indi woon si sa réew. Man mee ñëwaat dugal sama alal si sa réew. Soo ko yàqee, même su ma demee ak yow si yoon, kenn du ma jox dëgg, parce que gis nañu li nga ma yàqal woon.
Te muy dëgg.
Li ñu doon yàqal français, nañu defar ko. Li ñu doon yàqal français yi, nañu dem lettre atabri français ne jégal leen ñu, ñun ñoo leen di tooñ, ñun ñoo nekkul si dëgg. Balaa ngay wax investisseur français ñëw leen sama dëkk, da nga leen di jégalu ba pare, baal leen ak ba pare, nga ne leen man maa leen di tooñ.
Mais Lan moo tax sax mais ku def loolu, ku wax loolu yëpp, ku indi problème boobu yëpp, ki indi problème boobu yëpp di Ousmane Sonko, lan moo tax moom du génn mu ñëw jàkkaarloo ak français yi? Lan moo tax Bassirou Diomaye moo war a ci terrain bi yëpp ba pare, moom mu ñëw, moom mooy ñëw le 23, moom mu dem. Léegi Bassirou Diomaye mooy dem defar lépp, ratisser terrain bi yëpp, baliser ko lépp. Après moom mu ñëw, mu daagu ndànk, tranquillement tranquille, mu ñëw jàkkaarloo ak français yi. Man damay laajte, est-ce que Bassirou Diomaye est sain d'esprit? Est-ce qu'il est normal?
Fatou, Fatou, gis nga Salif.
Est-ce qu'il jouit de toutes ses facultés? Man loolu laay laajte.
Non Bassirou, non Fatou, soo gisee dama lay wax, Bassirou xam na ne Salif mii su ma buggee topp ko ëllëg sama génne gouvernement mooy gën a ñaaw président yi jaar Sénégal fii. Bassirou xam na ne Salif mii su ma ko toppee du ma def benn bilan Sénégal. Bassirou xam na ne su buggee topp Salifu ak feyantoo du liggéey Sénégal.
Muy dëgg.
Loolu la comprendre ba pare ay conseil palais yi waxtaana ak moom. Bassirou mooy génne di jégalu di baalu pour moom mu am ndam, parce que ëllëg sénégalais moom. On falsifié le chiffre. Moo ko wax. Dañu triyande FMI, dañu triyande Banque mondiale, dañu triyande kuréel bu musa dugal Sénégal sa alal jox ko nguuru Macky Sall. Salifou moo ko wax.
Waaw, moom moo ko wax de.
Est-ce que xam nga ne Salifou tey problème bu mu joxee waa Ziguinchor tey, waa Ziguinchor ñu ngi jooy seen alal Bu ñu dugaloon si mairie bi réer na, kenn xamul fan la alal bi dem.
Mooy rakkam bi fa nekk noonu, doomi baayam la fa fekk, doomi baayam.
Doom baayam boobu, waaw. Léegi xoolal loolu, coono bu mu tegoon Ziguinchor, coono boobu la bëgg a teg peuple sénégalais. Mais Bassirou mu ngi koy comprendre léegi ne ni xaaral ma taxaw jóg jël sama responsabilité, parce que man dama yërëmu sama mbokku olof yi. Xam nga lu tax ma yërëmu leen? Parce que ku xamul xamul.
Bakary, kan moo nekk di bale sa wet noonu? Doo ko ne mu puus tuuti.
Aliou, ku xamul xamul, parce que tey soo xoolee réew mi, problème bi am yépp, benn nit cundum moo dugal Sénégal si guuta. Benn nit cundum mooy Salif, moo wax, moo saaga, moo yàkka der, moo tuumalaate, ba tey musul indi preuve. Moo tax booy yi seen booy yi dee fii yépp moo leen di rey. Ku ñemee sa bàmmeel, ku ñemee ëllëg di nga layoo ak Yàlla, ngay bugg a wax dëgg. Ñi fi am fii yépp, Salif la, il est le coupable, parce que moo bàyyi ay ñaari soxnam kagule dem béréb boo xamante ne ni foofu du jëm kaayam, parce que nit ñi ñoo ko yaakaaree, nit ñi ñoo ko wóolu. Su demee ba mu def naka su dul noonu, dafa war a jël courage am, mu ne la jéggal leen ma, man maa dem foofu, ñi ma ànd ak yow, kaay leen ngeen tànn nit mu jiite, man ma dem layoo ak xale bi. Kenn du fi dee faatu, kenn du fi dee, dara du fi yàqu. Nañu waxante dëgg, def na deful suñu yoon nekku si, mais ñi fi faatu tey moo leen di faata, parce que moo bàyyi ay ñaari soxna.
Ñi ngi continuer di dee, ñi ngi continuer di dee de. Barke dem ba rek la ñu suul kenn.
Voilà, moo bàyyi ay ñaari njabootam si biir këram, mu dem mu bind page Facebook am, mu ne dewma fa, xaw ma fa. Gars yi gëm ko, mu génne def conférence de presse. Ba pare ñu pare conférence de presse, même pas 3 jours, jabaram génne mu ne laaji naa ko ñetti yoon, mu ne la demu fa, xamu fa. Léegi Fatou, calculer ñaari kaddo si benn biir kër mu woroo, kan moo war a wax dëgg? Ñaari kaddo benn ëtti kër mu dajee foofu, kaddo yi juboowuñu, bokkuñu fu ñuy jëm. Yow sa soxna laaj la, nga ne demuma fa, xaw ma fa, nga génne def conférence de presse, dem naa fa, 4 mai laa doon demandé. Boobu la Sénégalais yëpp war a taxaw nag, ñu ne ko sa waay, demal régler sa situation ak gune bi, kenn du fi dee. Mais dañu ko bàyyi layam layamee ko, kenn ku nekk ki ñaanee Macky Sall, soxor Macky Sall, bon ma bonee ko ba dem ba filmer bàmmeel ba yaayam. Ngir lan? Pour sa koom-koom àdduna, sa naf si bakkan, nga yàq bien jàmbur yàpp.
Léegi Bakary, nan nga xalaatee ñoom seen dernière déclaration trimestrielle bii ñuy am, bi ñuy def nii, te dugaluñu ci dépense u Ousmane, dépense primature, dafa dugaluñu ci dépense u Assemblée nationale ak bu présidence? Lan nga ci xalaat?
Ah Fatou, suñu ko dugalee, Sénégalais dañuy wàcc sur le terrain. Man maa lay wax loolu, parce que li Macky Sall doon financé, ñoom dañu ko doublé. Loo tax duñu ko dugal? Duñu ko dugal mukk ba illa yomi diin, parce que li ñuy lekk, Macky Sall mu lekku ko 2 ans mandat am, ñoom seen 1 an 7 mois.
Mooy Mooy Macky Sall lay ñoom kay lu ñu dépensé fii, Macky Sall toog na fii ba jógee fii sax mosu koo dépensé.
Duñu ko dugal. Déggoo ma la, Fatou.
Koo dépensé amul président bu fi jaar Bu dépensé ñoom li ñuy dépensé en 2 ans nii, amul ku ko fi def.
Fatou, ministre de finance. Ministre de finance du ko ñemee. Cheikh Diba bis bu ko ñemee dugal, wallahi dina xam ne ni Sénégalais du
Par individuellement, par une à une.
Voilà, parce que gis nga Fatou, Yàlla moo bëgg a dëgg. Gis nga loo tax chaque jour damay sant li ma bëggee Macky Sall, dama koy sant bu baax, parce que ñi ma doon saaga, ñi ma doon xas, ñi ma doon wax, tey am naa dëgg seen kaw, mais fu ma leen di romb grand place, kenn du ñemee wax.
Carrément.
Parce que ñun ñu juddoo sud de la Casamance, ñun ñu nekk Casacé, juddoo fa, xam rébellion, xam tey Macky Sall fan la fayee rébellion bi ak suñu tali ak suñu.
Tool yi fu ñuy demee, gars yi di dem liggéey, xëcc lañu ay courant, ay forage, ba pare jox ñu ay bourse familiale. Tey kaw ba amul benn bourse familiale buy daw foofu, amul benn forage boo xamante ne Macky Sall def na ko Casamance, ñoom ñu ñëwaat gasaat beneen forage, amul. Te rébellion bi soo demee ba mu am accalmie, grâce à Macky Sall la, parce que moom mooy président boo xamante ne 3 heures du matin la doon recevoir rebelles yi à Ziguinchor, waxtaan ak ñoom. Ba tey Casamance soo xool budget tey ñu Sédhiou am hôpital bu haut niveau, Ziguinchor am aérodrome bu baax, Cap Skirring am aérodrome bu baax, ñu am PUDC ak PUMA ak Promovilles, ñu ngi liggéey Casamance. Sa waay ku la indi loolu, nga gis koo xamante ne ni def na 15 ans si impôt et domaine, musul xalaat ne Ziguinchor la juddoo, mu ñëw nax leen, wax leen loo xamante ne monnaie locale anamu, ba pare indi leen koo xamante ne mu toroxal leen si seen mairie, durbulee xaalis bi, kenn xamul xaalis fan la dugg, ngeen koy topp ba léegi. Xanaa nit ñi war nañu yeewu, nit ñi war nañu xam ne ni Macky Sall du moromu gaa yi. Macky Sall, nga bugg ko nga bañ ko, liggéeykat la. Milliard bu ñu waxoon da ko sàcc, moom la dugal si courant, moom la dugal si ndox, moom la dugal subvention ceeb, suukar, ataaya, diwlin, essence, moom la si dugal. Xaalis bu ñu wax ne dette cachée la, foofu la ko dugal. Renforcer Sénélec, renforcer les centrales, dem Ziguinchor, parce que man loolu laay liggéey, industrie laay liggéey. Ziguinchor dañu augmenter la capacité de centrale de Ziguinchor ba Butuba Camaracounda yépp dañu am courant, dem Nyassia ba frontière Guinée Bissau. Tey Casamance foo tourné, puso su wodee nga tot nga fo nga umpaat, nga dem Simbandi Balante, nga dugg noonu ba frontière Guinée Bissau, nga jël la route Balantacounda, dëkk bu gën a tuuti am na lampe, am na courant.
Ci mbedd Balantacounda ba Jireeji.
Ba Jireeji, ba dugg ba Marsassoum, ba dem ba Jongeer Dafee Kunda. Musuñu xalaat dinañ am courant, musuñu xalaat dinañ am piste rurale. Léegi ku la defar loolu, mu gasal la sa port bu njëkk dara kasee Ziguinchor, dañ koy yóbbu Guinée Bissau chargé ko wala Gambie. Mais tey léegi port Ziguinchor la ñu koy chargé, bateau bi yóbbu ko Europe. Léegi les gros porteurs dinañ ñëw costé port Ziguinchor, ñu wàccee conteneur bi. Ba tey 8 heures soo jógee fii, 3 heures nga dugg Ziguinchor. Ki la defal loolu, defal la pont Gambie, talal sa tali, nga kiñaanee ko, soxoree ko, banee ko, saaga ay waajuram, ñi mu àndal yépp nga saaga leen, tuutal leen. Yow nga ne di nga amu ndam. Fatou, wallahi ñii du ñu amu ndam, parce que dañuy yàq fii ay nit, yàq fii ay gor, yàq fii ay kilifa diine, ñu ne seen l'islam baaxul, parce que ñun dañu jaamu ay nit, jaamu ñu Yàlla.
Léegi dafa am Bakary, dafa am li xew.
Daxwaa la ñuy def.
Ñoom dañu toogoon ak Macky Sall balaa ñuy jóge, balaa ñuy toog, balaa ñuy Macky Sall di génn palais bi. Dem nañu seeti Macky Sall ñaari yoon ba ñetteel yoon, ñu waxtaan ak Macky Sall. Te balaa ñuy génn kaso sax dañu jotoon na waxtaan ak Macky Sall. Dégg ngeen Macky Sall jóg toog na fii ci télé bi, mu ne leen moom dafa ne Ousmane na bàyyi mu pousse élection yi mu kii, mais Ousmane moo nangu. Cela veut dire que ni wax nañ. Te am na ku bokkoon ci ñoom te ñu dàqoon ko noonu, ki njëkkoon a génn ne leen que ne moom moo àndoon ak Ousmane Sonko ak ñoom ak seen groupe yooyu dem seeti Macky Sall, te noonu la fa demee. Xam nga man tamit waxoon naa leen ko fii, ma ne leen visite am na, mais ñi demoon seeti Macky Sall nañu génn ñi dëggal seen bopp wala ñi wax dëgg bi seen i xaj yi ñi leen topp nangu ñoo dëgg ba affaire bi éclaté. Te waa ji ko wax ci biir ñoom seen biir la nekk, nekkoon biir présidence, moo toog ci télé bi, kenn joxu ko suukar ak lem bu wax ko. Nee na moom gunge na ñoom Ousmane ak ñoom Bassirou Diomaye lu toll ñaari yoon kër Macky Sall la ñu dem toog ak Macky Sall, waxtaan ak ñoom, mu kii leen, ubbil leen buntam bi ak ñoomi seen. Xam nga loolu sama wax naa leen ko fi. Léegi nag fan yële ci ginnaaw, weer yële ci ginnaaw, Bassirou Diomaye xamatul lan lay def, parce que gars yi amatuñu fenn fu ñu mun a demati. Ils n'ont plus les marges de manœuvre pour mun a am xaalis, amatuñu fenn. Lenn la ñu mun a def, dem juboowaat encore, yaa ngi dëgg, ak FMI pour mun a amaat xaalis. Foofu rek la ñu mun a demaat. Te FMI tamit ñu ngi toog di leen doon xaar, parce que des représentants de FMI ñi doon liggéey avec les anciens présidents yi ak ñoomi seen nguur yi fi jaar, dañoo jàpp, dañoo en vouloir salir Macky Sall, la réputation de Macky Sall, dañoo salir tamit réputation, gàkkal deru ñooñu tamit. Léegi nag dañu ñoom bi ñu demee ba ci biir, xam nañ ne que ni benn issue de sortie rek moo am, mooy maanaam gis Macky Sall, toog ak moom, waxtaan ak moom, mu jàppale leen ci yenn yi, appuyer seen dossier auprès de la France pour que France à son tour mu nangu jël seen dossier en charge, jàppale leen, bootu leen pour une éventuel décaissement de fonds auprès de la FMI. Mais dañoo dem ba ci biir, ñu jël affaire yi siw te gise bi ñoom ñoo ko sàkku Macky Sall. C'est pas Macky Sall qui a besoin de ces gens-là. Macky Sall amul seen jot. Man, je parle en connaissance de cause. Macky Sall amul seen jot. Moom président Bassirou Diomaye, bi mu toogee mu accusé Macky Sall que ni yëg na li Macky Sall nekk di marmaayee ci suuf. Loolu lu métti, loolu dafa métti Macky Sall, ah, Macky Sall, parce que loolu lu tax mu métti ko, ay nit yoo xamante ne que ne moom mënoon na leen téye ci biir kaso bi, mais defu ko. Kilifa tarixa yi woo ko ñaan.
A ma sɔn ka tɔgɔ wɛrɛ d'a kan tuguni ko Mariam. Mariam, hali sini u b'o wele Mariam. Marakaw bɛɛ.
Ki ñi yéegal nii, boo leen yéegalee nii, nangul tëj micro am, wàccee leen ko d'office, sinon day indi ay écho yi yoo xamante ne doo comprendre. Li may wax dafa am solo, da ngeen may couper, parce que information bu ñu la ko joxee, ni ñu la ko joxee yi, jàllale ko noonu. Parce que gis ngeen ni que ne depuis 3, 4 jours ñu ngi jàpp Macky Sall ak Bassirou Diomaye, ñu taf leen ci internet bi di leen wax loolu ak loolu ak loolu. Ñu ne Macky Sall moo dem sàkku pour gisee ak Bassirou Diomaye. C'est faux. Cette réunion d'acceptation de Bassirou Diomaye pour mu toog ak président bu France Emmanuel Macron, Macky Sall moo tax lii am. Li ngeen gis nii mu am France, Macky Sall, c'est l'œuvre de Macky Sall. Yow, xaaral ma génnee la fii parce que yow, tu n'as rien compris. Tu es un imbécile, tu es venu ici là pour foutre le bordel. Je te retire ici. Va te promener ailleurs. J'ai pas besoin de toi. Merde alors. Génneel fii. Usta. Bassirou Diomaye mi ngi dugg en contact ak Macky Sall, moom moo woo Macky Sall. Macky Sall n'a appelé personne, c'est eux qui ont appelé Macky Sall. C'est Bassirou Diomaye qui a appelé Macky Sall. C'est Bassirou Diomaye qui a demandé Macky Sall service. C'est Bassirou Diomaye qui a demandé Macky Sall pour mu jàppale ko auprès de la France, pour que la France à son tour essaye de voir comment faire. Comme ñoom ñoo nekkoon garantie, c'est eux, c'est la France le porteur de garant de nos crédits, la dette bi ñu am Sénégal doit à la FMI, c'est la France qui est garantie. Ñu waroon a daje ñoom ñetti yépp au niveau de la France. Mooy président Bassirou Diomaye, président, ex-président Macky Sall, Emmanuel Macron, ñetti ñii ñoo waroon a daje au niveau de la France, ñi toog waxtaan. Mais président Macky Sall, à la dernière minute, a jugé que ni c'est pas nécessaire, sa présence n'était pas nécessaire, vu que ni il a fait ce qu'il devait faire. Pour te dire que jusqu'à présent, malgré li ñu koy waxal ba léegi, Bëgg bi mu bëgg l'amour du Sénégal ba mu wax Bassirou Diomaye, wax ko ba mu dëgg ko, mu ne ko amour du Sénégal bi ma am, Sénégal laa am, man awma feneen, Sénégal laa am, li may def yëpp Sénégal laa koy defal. Amour boobu ba tey dinaa jàpp ne que ne dégguma woon sax li ngeen wax nii pour jàppale leen rek pour Sénégal mën a avancer. Mais il faut que nga jël sa responsabilité, yow Bassirou Diomaye, nga jël sa responsabilité, parce que y a de ces discours yi nga xamante ne que ce premier ministre daana na ko tenir, bu ko continuer, waxuma la sa la France, c'est tout le monde entier qui vont vous tourner le dos. Mun nga di voyager chaque jour, chaque semaine, chaque seconde, chaque minute, foo dem dinañ la accueillir. Boo waxee ba nga pare, dinañ la déglu. Booy wax dinañ la déglu. Boo ci paree, pare nga. Mu ne ko bi nga dalee voyager ba léegi, def nga plus de 40 et quelques voyages, lan nga jëlee foofu? Mu ne ko jaay boobu ngay jaay sa Sénégal, tu n'avais pas besoin de ça, parce que Sénégal dafa amoon ci tànk bi mu newoon. Man dafa am Sénégal fi ma ko jëlee ak Sénégal fi ma ko teg ak Sénégal fi ma ko bàyyi. Te bi ngeen ñëwee, bi ñu toogee, lim dafa am li ma leen wax, ne leen ni que ne lii sàmm leen ko, boo leen ko sàmmee ngeen taxaw ci dara ci àdduna bu mu tax ngeen changer avis ci côté boobu. Mais Bassirou dem ba ci biir, mu bàyyi Ousmane Sonko manipuler ko, toog fii pour Bassirou Diomaye di woo tout le temps kii président Macky Sall, di ko laaj conseil, di ko laaj ci ay dossier, di ko laaj ci ay link, di ko mettre en rapport avec des gens, di ko jàppale, di ko épauler auprès des multinationaux yi. Loolu neexut Ousmane. Te en dehors de Macky Sall, gisuma kenn ci ñoom koo xamante ne que mun na. Ñoom ñoo sàkku, ñoom ñoo ko sàkku. Sa rencontre la, ñoom ñoo ko sàkku woon. C'est pas une rencontre boo xamante ne de tête à tête Macky Sall Bassirou Diomaye, déedéet. Li ñu waroon a wax, war nañ ko via téléphone ba pare. Li ko Macky wax xam na ko, kooku fi mu toog la toog, waxut kenn dëggu ko ci dara. Ñoom ñi toog di ko accuser depuis bi ñu toogee ba léegi, jéem a gàqal deram, di ko waxal lu nekk, di ko tuumaal. Bi ñu demee ba seen taat yi, mais Diomaye ba kii daf ko ne, Macky daf ko ne finalement mun nga dem Japon, boo jógee Japon nga continuer directement France, après nga soog a dem feneen fu la neex. Te discours yi foog nga changé ko, discours yi foog nga changé ko. Français bëgg nga ñu dellu soit, bëgg nga ñu bu épaulé la, bëgg ngeen ñu jàppale la, nangam nangam ak ñoomi seen, il faut ngeen ñëwaat. Te beneen bi, le représentant de FMI yi nga xamante ne mi ngi biir Sénégal tey, ñu ñëw seet si leen, toog leen ak ñooñu ngeen wax leen dëgg bi, toog leen ak ñooñu ngeen wax leen dëgg bi. Man ban intérêt laa am di sàcc tubaab bi? Dette intérieure boobu ma doon jël te pour mun a subventionner yenn yi, comme ñoom dañoo bañ di subventionner yenn yi, te man damaa bëgg sama dëkk tamit naat, croissance bi jóg, panier de ménage yi allégé wu, ma jàppale nit ñi ci lu bëri li ñi nit ñi doon daw di ko am, di ko dugal ci ay courant ak ay ndox, ay jàng, ay transport ak ñoom i seen, ma yombalal leen loolu yépp. Nit ñi mën a di déplacé wu, di dem di ñëw, fekk tali du leen déranger, leneen du leen déranger ak ñoom i seen. Yokk ay hôpital, yokk ay tali, yokk loolu ak loolu ak loolu. Ñi ñu mënutu faju biir Sénégal, ñi bu ñu leen mënee évacuer, ñu évacuer leen, ñu ngi koy def. Bassirou Diomaye na génn mu wax la mu entretien bi mu am téléphonique bu mu am ak le président Macky Sall, na génn mu wax loolu. Te Ousmane est au courant. Lu tax du génnee jëmiñam bu rëy boobu, du génn mu wax? Pourquoi il sort pas pour dire ça? Ils n'ont qu'à le dire. Léegi seen nit ñi comprendre ñu ngi toog ci réseaux sociaux yi dinaa ah Macky Sall moo sakku rencontre. Déedéet, Bassirou qui a demandé que Macky Sall na ñoo bokk ci affaire yi, ndegam moom moo dox affaire yi, moo joué médiation bi. Parce que premier ministre daa coupé les, daa kaa poussé moom président ak moom dañoo ànd ñu coupé les ponts avec la France. Français yi ba léegi kenn déggu leen, dañoo xëcc seen baal toog parce que ñoom xam nañ fi ñu leen doon xaaree. Ne te tôt ou tard li ñuy wiiri wiiri noonu yëpp bàyyi France di narguer France à cause de Chine, di narguer France à cause de Arabie Saoudite, di narguer France à cause de Espagne, di narguer la France à cause de Turquie, narguer la France à cause de Vladimir Poutine. Ñooñu dofuñu. Ils vont pas li France sànni, ñooñu duñ ko dem for parce que xamuñu lan moo nekk derrière ça. Te ñii dañoo diis li ñu yen, ñii yenuñu lu ndaw, dañoo li ñu yen moo diis. On parle pas des petites sommes, c'est des milliards de dettes. Ñii bu ñu toogee en l'espace de même pas 2 ans moom la ñu contracté. Te conseil di ko président de la République jox na ko wax tamit sénégalais. Macky Sall li mu jox conseil à Bassirou Diomaye na ko jox sénégalais, na ko wax sénégalais, na ko wax sénégalais. Ba ci remaniement yi mu ko laaj na ko wax. Xam nga man sax bi may waxtaan ak kilifa boobu sax dama ko newoon jarul sax ma koy wax sénégalais. Mu ne ma faa ñii lu ñuy wax yépp ci Macky Sall c'est pas vrai. Mu ne ma sa kaw Macky sakkul kenn pour gis ak kenn, ñoom ñoo sakku ci moom. Te Macky fi mu toog la toog, lu ne dëgg na ko. Bi ñu toogee ba léegi ñu ngi koy wax lu ne. Bi ñu demee ba ñu xat nga xam ne que ne lii fii mënatuñoo dem fenn. Sa waaye daa pousse président de la République Bassirou Diomaye pour mu dellu soit jëlaat numéro téléphone président Macky Sall woo ko, sàkku ci moom pour mu jàppale ko, appuyer ko auprès de la France, utiliser cette relation là de proximité bi mu am ak Emmanuel Macron pour mu jàppale ko, pour ñu mun koo jàppale, pour mu mun a am la France mu mun a représenter Sénégal, mun a boot Sénégal au sein de l'hémicycle des FMI, parce que foofu il faut nga am tuteur. France moo nekkoon le tuteur du Sénégal ak yeneen pays francophones yi. Mais Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo taxaw ñu ne France na leen wàccee, nañu tekki sër bi, nañ leen wàccee, ñu daal di leen wàccee. Bàyyi leen di tuumaal Macky Sall. Yéen ñi nekk ci biir Pastef te comprendre leen lu bëri ngeen toog. Moo tax keroog moo wax leen, ma ne leen politique du lu nit war a mun a approvisionner. Da nga koy doo ko kii nii, doo toog nii rek nga ne ah damaa bëgg a doon politicien rek nga génne parce que mun naa wax, yor naa téléphone portable bu mun a kii. Ce qui se passe dans les coulisses doo leen ko mus a xam. Te Ousmane depuis au début, depuis bi mu nekkee ci kaso bi, mu ngi leen di fenal. Fii la ko Macky Sall à travers du ministre de la justice Aïssata Tall Sall ñu defaral ko cellule am ba mu baax, yokkal ko ci néeg ak salle, defaral ko ventilo télé pour mu mun a am intimité. Ñi dem ba ci biir Macky Sall jàmm bi nga xamante ne que ne kilifa réew mi yépp ci loolu lañ ko woo ne ko ne bàyyi te bu ñu sañoon bul présenté wu jox leen ñu xool. Macky Sall finalement il a écouté tout le monde. Moom Bassirou Diomaye dem ba di woo Amadou Sall ne ko ne damaa ñëw, damaa bëgg nga demal ma sa baay, nga ñaanal ma ko mu bàyyi. Macky ne bàyyi naa, yemul ci bàyyi naa bi, daa nangu ñu dugal téléphone portable ci biir prison bi, jox ko moom ndey mili bi di Ousmane Sonko pour ñu mun a dëggante. Macky wax ak moom li mu wax ak moom yëpp ba mu paree da koo rëdd ci kay këyit, jëbbal ko ay nit, nit yooyu jóg taal seen oto ànd ak ay seede, ñu dox ba ñëw ba fekk ko ci biir Cap Manuel, ñu toog mu toog ay sart yoo xamante ne nangu na ko, signé na ko, jox ci ay accord am, daal di génn dem yoonam. Ay kilifa la Macky Sall ay yëkkati, ñu ñëw fekk si ko ba ci biir cellule am, waxtaan ak moom. Ba tey Macky Sall bañu ko, te li ko Macky wax dëgg na ko. Mu ne ko yóbbu la yow kaso, ma denc la ci biir kaso bi. Moo nekkoon yow sa jàmm, yow moo nekkoon jàmm sénégalais yi tamit. Parce que yow boo jàppee ma jàpp, Baaxul ci yow, baaxul ci man, te du baax ci Sénégalais yi nga xamante ne moom ñoom laa jiite, te man maa nekkoon président ci jamono yooyu. Kilifa Macky Sall yi nag, dama leen di ñaan, il faut ngeen commencé di yéeg ci live yi nag. Duulu waa Pastef fii dafa bëri. Yéen ñiy jege kaaw Macky, damaa bëgg ngeen di yéeg, ngeen di wax ak Sénégalais yi, parce que duulu waa Pastef fii dafa bëri. Ñoom ñi ngi ànd ak seen i leader ak seen i leader yi, te leader yi nangu ñu leen wax dëgg bi. Macky déggante nag Ousmane Sonko ci biir kaso bi. Déjà Ousmane bi mu nekkee ci biir kaso bi, balaa may génn, Ousmane li mu doon nëbb noonu sax, faux coma éthylique yooyu mu doon créé noonu di jéem a daanu dans les pommes ak di jóg, dem nañ ba ñu démasqué ko ci biir Ak ay daraay set ak ñegenaay, jox ko intimité ba mu doy. Ñeneen ñi bu ñuy wax ñëpp wër leen, moom ñu ne nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmmam. Ku ñëw dañ lay gunge, mu am mu may ko total, muy defar boppam. Bu xëyee muy def ay di def ay kiyam, sportam.
Mais si sa Dagguma la de, daa non, daa am lu ma lay fàttali rek, après nga continuer.
May leen ma tuuti rek.
Lu am solo, dama bañ nga bàyyi ko ci, nga bàyyi nga fàttewaale ko quoi. Buy fàtte ni ñoom ñoo soxla woon président Diomaye moo soxla, wax nga ko, mais buy fàtte ni 2000 cadres, 2000 cadres ñoo waroon ñëw Sénégal si siège Nations Unies ubbi ko. Loolu si la bokkoon pour Diomaye mën a waxaat Nations Unies ñu ñëwaat si siège bi pour ñu ubbi ko, mais siège bi dañ ko tëj à Diamniadio.
Moom laa lay wax.
Cadres bu ñu ñëwoon.
Je parlais de pas mal de trucs parce que li yàqu yëpp, ñoom bi ñuy yàq loolu dañ ko yàqoon, dañoo parax parax bëggoon koo yàq, foog nekk ne ils vont atteindre Macky Sall la ñu bëggoon a atteindre. Far nag li leen dal mooy jikko njugub moo leen jar, moo leen dal. Lekk ba suur, foog nekk ne yow Yàlla ngay dem day feñ, ndekete yow li nga doon tuur yëpp mi ci sa bopp la doon wàcc. Xam naa ne kilifa baa ngi may déglu parce que ça le tenait à cœur. Mu ne ma li ñuy wax yëpp kaaw Macky, sa kaaw Macky du dëgg. Ma ne ko man xam naa ko. Ma ne ko loolu man xam naa ko. Ma ne ma sa kaaw Macky Sénégal rek la bëgg faa. Mu ne ma wallaay mën naa teg sama loxo ci kaamil, sa kaaw Macky Sénégal rek la bëgg. Mu ne ma sa kaaw Macky jëlee nañ ko Sénégal, mais nu muy gisee nii Sénégal neexu ko. Mu ne ma kaaw Macky day toog di xool Sénégal actuellement, nee na neexu ko. Ma ne ko bu dul moom sa munul neex kenn. Kan mooy Sénégalais boo xamante ne da ngay yeewu Sénégal wala nga bañ a yeewu Sénégal, état bu Sénégal nekk ni mu neex la? Qu'on se dise la vérité. Ñii munuñu, xamuñu, nanguñu ñu jàppale leen, nanguñu ñu jàngale leen. Te président Macky Sall war na ko, nee na ko dette intérieure yooyu nga doon gis, ay milliards yooyu, ñooñu nekk ci biir kaso bi, man ñoo ma ko daan jox.
Billahi.
Ndaxte aw ma feneen. Saa bu ma demee ba ma plafonné, ñoom laa doon woo. Te bu ñu musaana am ay problème seen biir, bu ñu musaana am problème seen biir, man dama daan jouer le rôle de médiateur ba affaire bi di siw fenn, boole leen, ngeen ñëw ngeen féewale ñooñu. Ñi nekk ci kaso bi, ñi ñu jàppanteel ngeen jël, ñi ñu jàppanteel ngeen ci ñooñu taf leen seen wet, ñële ngeen jël leen dugal leen fële. Maa ngi doon liggéey ak ay nit musuñoo adhéré ci APR la ko wax. Multimilliardaires yi ngeen dugal nii ci biir kaso bi, amu ci kenn koo xamante ne que ne am na carte APR.
Adhéré wuñu ci APR. APR dama daan liggéey ak ñoom parce que dañoo soxla liggéey ak état, man ma soxla liggéey ak ñoom. Mais vous avez menotté tout le monde, dugal leen ci biir prison bi en pensant m'atteindre. Man miy def sama liggéey pare dem. Man su Yàlla nee pareeguma ci biir Sénégal, war naa delluwaat encore, dinaa dellu soit, mun naa dellu soit. Il est où le problème? Mu ne ko mais yow yaa aaye ngeen dàq France, tëj siège Nations Unies, dàq armée français, teg ay taxes, ay moteur pas possible, su fekkeloo ay entreprise multinationale ba ñooñu dem ba ci biir ñiy jaay, ñiy délocaliser wu dem ay Abidjan ak ñoomi seen. Mu ne ko xoolal l'état de port autonome de Dakar bi nga xamante ne que ni boobu mooy première entreprise bu doon dugal xaalis ci nga fa Sénégal, ci nga fa sénégalais yi. Li port di doon dugal par jour, mu ne ko pétrole joxu ko Sénégal, joxu dugal ko ci ngafa Sénégal. Or bi ñuy wax sa dugal ko ci ngafa Sénégal, zircon bi dugal ko, matière première yi ñu am biir Sénégal amu ci dara. Li ci doon dugal, li port doon dugal, port suñu port boobu li mu doon dugal ci ngafa Sénégal, matière première yooyu ñu am noonu daanu ko woon dugal, parce que matière première yooyu dafa am ay procédure te day jël ay temps. Mais bii daar daar la. Parfois day am port bi day dox tellement que ni par jour lañ daan verser, parfois mu dox mu ralentir tuuti, semaine lañ daan verser, parfois ay chaque fois nga gis ñi ñoo ñuy verser. Tey port bi pour nga toog sa un par mois sax pour ñu ñëw ñuy verser problème la. Bu ñu demee ba tey Gambie nangu marché port bi si loxo Sénégal, Guinée Bissau ñi ne ñoom dañoo débordé wu, mënatuñoo nangu sax bateau yi di fa ñëw. Abidjan, Bénin ak ñoomi seen ñëpp jël nañ ba Guinée Conakry. Sénégal moo nekkoon, mun naa ne que en Afrique moom moo fa nekkoon en deuxième xaw ma troisième position, tey jaratul sax, nekkatul sax cinquième position. Ñu am directeur de port boo xamante ne dagg sante rek lay nakkee foofu. Kaamake da ka tegal Bassirou Diomaye seen échec bi depuis au début. Discours populisme yooyu ñu doon yor, foog ni que ne moom lañ doon atteindre, nee na loolu fragé ñeentaw ko laalu ko, parce que ñoom ñi mu ko sëkkal ñooñu xam na bi mu doon ànd ak ñoom ci état d'esprit bi mu doon ànd ak ñoom, nëbbu leen dara comme ñoom nëbbuñu ko dara. Dañoo bëggoon a gagné, moom tamit mu bëggoon a gagné. C'était de bon kii lañ doon jouer, match lañ doon jouer. Ku ci nekk da ngaa bëggoon a ràcc jëmale ko sa boor. Moom loolu la ko doon def. Li mu ràcc ci ñoom da ko daan jëmale ci Sénégalais. Qui va travailler sans penser à s'enrichir? Ça n'existe nulle part. Tout le monde travaille pour s'enrichir. La preuve, ñoom bi ñu ñëwee du dañoo njëkk a accaparé caisse noire yi téye. Kaw ma ki laaj na leen ko loolu, laaj na ko ba Bassirou Diomaye, mën na ko caisse noire yi nag comme dafa xaraamoon man ci sama njiit, yow nga ñëw toog caisse noire yi ngeen nekkee secret wala wootewu leen jub jubal jubante. Ñaata ngay laar ci salaire? Boo cumulé yépp dépassé nga c'est plus de dizaine de millions de CFA yi ngay laal ci salaire. Te boo leen continuer di fenal Macky Sall, dinañ leen commencer enregistrer, parce que mun leen nekk fii di woo seen xaraamata njaay yi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga Macky Sall, di ko traiter de toutes sortes de noms d'oiseaux.
Allo, allo.
Anthony, boo ubbee sa micro dinañ la wàccee, da nga fi fekk ay nit yi tëj seen micro. Génn leen ngeen wax dëgg boobu seen militants yi ak seen sympathisants yi, duulkat yi toog ci réseaux sociaux yi. Génn leen, génn leen.